إلهي يا إلهي يا إلهي وإلهي توبة قبل المنون.
مالكنا إلهي يا إلهي
واو يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل
المنون.
Maam Maodo ne wa mawlidu bihi sharafun wa xiilun wa fa fi ta'zimi injaa'ul sujuni.
مالكنا إلهي يا
Waaw إلهي يا Sidi El Hadji Malick ne
إلهي
توبة قبل المنون.
Mbokk yi, su ngeen déggee xasida yooyu jóg, ngeen xam ni ndigal jóge na bàyyi ko ci xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla mot may ko mu mottali naal yi nga xamante ni naal na ko jëme ko ci xadara maamam ju tedd jooju. Ndigal li lan la? Mooy gàmmu ji nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Zac Mbao, ci wetu terrain football bi, le 26 mars bii ñu jëm, incha Allah, à partir de 22 heures. Ñu koy yëgal mbokk jullit yëpp, di ko yëgal mbokk taalibe yëpp, waaye di ci woo dëkkandoo yeeg ñiy wër Zac Mbao yëpp, ñu di leen woo ci guddi googu nga xamante ni kenn moomu ko ku dul ki nga xamante ni moo waxoon anna minallahi wal muminina mun ni min ni. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni mooy imam Ismaïla Samb ak sunu muxaddam bu tedd bii sunu wet, di imam, di muxaddam, di taalibe ci kër gi, di oustaz jiite, nekk soppe Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Balaa ñuy sori nag, dañuy jox ki nga xamante ni mooy imam Samb, mu woo ñi nga xamante ni mooy borom xam-xam yi wër Zac Mbao yépp, mu woo leen ci guddi gi. Ñuy ñaan Yàlla nag ñépp ñëw teewe ko, ndax guddi la goo xamante ni guddi yiw la, guddi sutura la, guddi teraanga la. Kon imam, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi woo imaamu commune de Mbao yëpp, jiital ci nag imaamu Zac Mbao yi, jaarale ko ci président des imams et oulémas de la ZAC de Mbao. Suñ ko jaarale ci moom, jottali nañ mu jottaliñ ko imaam yi yëpp, teg ci it président des délégués de quartier de la commune, jaarale ko ci Souley Dia mi nga xam ne moom mooy président délégué de quartier yi fii ci Zac Mbao. Kon nag ñu ngi leen di woo ci bés bi, ndax bés bi moom ku ko tardé rek tardé nga lu rëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye nag balaa ñuy soli ci kàddu gi, guddi bu ñu mën a wooteel yonent bi fii ci réew mi, ku ne xam na ni ci wàllu woote, ci wàllu lu koy jëmmal, ci wàllu lu koy taaral ak lu koy rafetal, suñu wayjur yi jigéen ñi ak ñi nga xamante ni ñooy suñu njaboot yi jigéen ñi, kenn mënu leen ci mën te mësuñu ci des ginnaaw. Kon du ñu def lu dul jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Hadja Ndeye Samb.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamualeykum mbokk jullit yi, asalaamualeykum mbokk taalibe yi. Ah, bu ngeen gisee lii nag, jotaay bi ak toogaay bi, dégg nag xasida yi jóg, ngeen xam ni nag suñu bis bi ñëwaat na, suñu gàmm gi ñuy def at mu nekk fii ci Zac Mbao, gàmmu imaam Modou Cissé jiite ak imaam yi ci ZAC bi yépp. Commune bi ñu ngi leen di woo, di woo waa département bi ak ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag jigéenu Zac Mbao. Na ñëpp génn, bàyyi seeni néeg, wàcc seeni lal, teeru gan ñi, teral gan ñi, jox gan ñi ay xéewal, ndax nag bis bi amuñu bis bu ko ëpp. Suñu bis bi ñëwati ne, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi woo présidente cellule yi, ñi ngi woo présidente fondation yi, ñi ngi woo présidente daayira yi, bàyyiwuñu kenn. Ku lim juum wala doo matale, waaye daal bis baa ngi noonu, na ñëpp génn jàppale suñu bis bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Hadja Ndeye Samb ci woote bu matale boobu nga xamante ni woo na ko mbokk jigéen ñi nga xamante ni lépp loo xamante ni dox na ci diine ji ba fii mu egsi, kenn mënu leen ci. Waaye ñu fàttali ñëpp ne ñu ngi ci 14e édition gàmmu Zac Mbao, war a am le 26 mars fii ci terrain de football bu Zac Mbao à partir de 22 heures.
Lu ciy xew nag mooy dinañ ci rendre hommage ay nit yu tedd, ay wëllëre imam, ay jegeñaaleem ñoo xamante ni lépp luñ daan liggéey ci diine ji ak ci kër gi, seen loxo daan na ci dugg, seen xam-xam daan na ci dugg, waaye surtout nag seen taxawaay ci wàllu pas-pas. Te ka ci jiitu di Mourchid Iyane Thiam, kooku Sénégal yëpp amel nañ ko hommage ngir Yàlla ak fa mu ñu féete woon, rawatina ci weer wi ñu jëm muy weeru koor. Ka ca tegu mooy ka nga xamante ni mooy Alassane Ibn Tidiane Anne, moom it doonoon wóllëre. Ka ca tegu nag sunu sëriñ la, di sëriñ Abdou Aziz Sy bu Seydi Jamil, yàlla na Yàlla dolli ko leer, ak ki nga xamante ni mooy El Hadji Salé Ba. Ñooñu ñëpp nag di wëllëre imam. Waaye guddi gi nag mu ngi am ci ndigalu sëriñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa, waaye tamit ci ndigalu ki nga xamante ni mooy le président de la République, monsieur Macky Sall, ak madame la première dame, madame Marième Faye Sall, ak monsieur Abdou Karim Sall, ministre de l'Environnement et du Développement durable, ak madame Néné Fatoumata Tall, ministre de la Jeunesse, ak madame Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, de la Famille et du Genre, madame Sokhna Dieng Mbacké, députée à l'Assemblée nationale, monsieur Lat Dior Lat Diop, directeur de la LONASE, monsieur Gallo Ba, directeur général de la SOGIP, monsieur Abdoulaye Timbo, maire de la ville de Pikine, monsieur le sous-préfet de Diamaguène Sicap Mbao, madame le commissaire du commissariat de Zac Mbao, ak ki nga xamante ni mooy Pape Ousseynou Pouy, di responsable politique à Kër Mbay Fall, monsieur Omar Sarr, responsable politique. Maam kon nag ñu jox kàddu gi ki nga xamante ni tey moo ne ci boppu mbooloo mi, di borom xam-xam, waaye surtout nag jël cër yi mu am yépp jëndee ko taalibe, muy imam jiite. Kon imam, bismillah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, mbir maa ngi noonu, woote baa ngi noonu, programme baa ngi noonu. Gàmm gi nga xam ni ñi ngi ko dooral, mi ngi bëgg a yàgg. Ñu ni leen rek lañ ci bëgg utal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo xam ne moo ko moom. Gàmm yi bëri na, waaye gàmm gu ñu tuddee sant Sidna Mohamed mi ngi dooree ci ñun. Ñu tàmbale ko tànt tànt goo xam ne yonent bi lañ ci sant, di ko ci màggal, di ko ci kañ, di ko ci bàkk. Woote boobu moo jubaat ren, ñu toll ci 14e édition comme ni mu ko waxee, tombeek samedi 26 mars. Ñi ci war a woo yëpp woo nañu leen, tàmbale ko ci njiitu réew mi, ginnaaw ba ñu amee digal nag ci xalif général de Tidiane, ndax ku baax ka sëñ Abdoulaye Sall Amine, ba gàmm gi matee fukkeel at, damaa ñëw ne ko: góor gi, dañu daan def lii, waaye léegi nag mi ngi wëy, waaye dañoo soxla sa ndigal. Keroog la sëñ Abdou ñaan ne am ngeen ci ndigal lu wér, yëkkati ijaaza jox ñu. Kon boobu ba tey nag ñi ngi ci dem, yëf yi di jëm kanam. Kon nag woote baa ngi noonu, ñi ngi woo ñépp nag, bàyyiwuñ kenn. Maa ngi tàmbalee sama woote ci sama néegu bàyyi Alxaaji Souleymane jiite mi fi jóge bu yàggul, te xalifaam tey di Sëriñ Modou Gueye jiite, waaye rakkam ji fi sës ci moom muy bàyyi si di jiite, maa ngi koy woo ak waa njiite yëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma nee njiite nag, bàyyiwuma njiite Njaasaan, bàyyiwuma njiite Sañoxo, bàyyiwuma njiite Yàddu, fépp fu askanu njiite nekk maa ngi lay woo. Di woo nag waa askanu mbaabu gi nga xam ne ñooy sama néegu ndey, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di woo di ci bés bi. Te su ma tuddee xalifa bi sëñ Habib Baabu ak i magam ak i rakkam, ñu yóbbaale ñëpp géew. Te su ma leen tuddee nag, néegu Adja Nogay Baabu dugg na, muy waa ñigéen. Kon ñoom ñëpp nag maa ngi leen di woo ci bés bi, ndax nit amul ay bokkam. Bu loolu jàllee nag, am na ñi nga xam ne bis bi ñoom lañ ko parrainé, ñii ñu marraine leen ci, ñoom it maa ngi leen ci woo ci bés bi nga xam ne seen bés la. Dañ ci jiital nag ki nga xam ne tey moom la ñu dénk maire de la commune de Mbao, muy Abdou Karim Sall, di ministre de l'environnement. Moom nag ku ne xam na kook man, nga xam ne ba mu ma jàppee ba tey bàyyiwu ma, te it ba mu àndeek man ba tey bàyyiwul, te bis bii bañ ko dalee jàpp mu xam ko ba tey kenn mësu ko cee mën. Kon Abdou Karim, tey yow la Yàlla dénk commune bi, yaa moom bés bi, sa bés a ngoog, fa la ñu yem ak yow. Di ci teg nag monsieur Mamadou Gueye, secrétaire général bu LONASE, ku ne xam kook ñun. Di ci teg Mamadou Lamine Diop, moom nga xam ne conseiller technique ministre la. Di ci teg tamit Cheikh Babacar Diop ak Tidiane. Di ci teg Serigne Bàcci Massamba Diop ak monsieur Malick Sarr, DAGE bu ministre de l'environnement, ak suñu wëllëre, suñu xarit colonel Mamadou Fall. Waaye nag ki nga xam ne nag kenn la ci ñun, muy monsieur Babacar Gueye, ñi ngi ko ci woo ak askanam yépp. Waaye nag di woo Njuga Jonn, Pape Sène, taalibe Serigne Saliou Mbacke, bàyyiwuñ ko. Khalifa Ababacar Diouf, moom it di suñu dëkkandoo, di suñu xarit, di suñu soppe, ñi ngi ko ci woo. Monsieur Amadou Ba, président bu Synergie bu Mbaaw, maa ngi ko ci woo, woo présidente bi Adja Garmi Diop, waaye di woo waa Synergie Mbaaw yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Marraine yi nag, maa ngi ciy jiital sama xarit bi nga xam ni baayam dama ko ci rendre hommage, muy Mourchid Ahmed Iyane Thiam, muy madame le ministre Zahra Iyane Thiam. Nga xam ne bés bi maag moom ba muy nekk tàkkusaan la woon. Boobu déggagul ministre, déggagul dara, te ba tey di taxul mu bàyyi ma. Kon Zahra, yow la ñuy jiital ci marraine yi, ñi ngi la ci woo, yaag askanu Iyane Thiam yépp, ñi ngi leen koy yëgal. Soxna Fatima Sy di doom ci sëriñ Abdou Aziz Sy Jamil, ñi ngi ko ci woo, moom mi nga xam ne bàyyam it dañ ko ci rendre hommage. Di woo soxnaam si mu bàyyi, Adja Ndeye Ngone Guèye Sy, di woo askanam gi mu bokkal yépp, maa ngi leen ko yëgal, ñu ñëw àndandoo bokkandoo ñaanal góor gi. Madame Farouma Sissoko, Crédit Mutuel du Sénégal, bokk ci marraine, ñi ngi ko ci woo. Sama yaay, sama xarit Adja Awa Mané, nekk chargé de mission du président, moom it maa ngi ko yëgal, di ko ci woo. Adja Aïssatou Ndiong, présidente fondation Mame Fawade Wellé, cellule bu Zac Mbao, ñu ngi ko ci woo. Waaye na suñu jigéen ca France, ñu tànn ko ci marraine yi, madame Diallo, madame Ndiaye, soxna Mama Diallo, ñu ngi ko ci woo, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di suñu soppe. Soxna Salimata Seck, ñu ngi ko ci woo. Adja Ajara Cissé, moom it ñu ngi ko ci woo. Adja Marie Dem, taalibi sëñ Babacar, nekk ci rajo Mbao FM, moom it ñu ngi ko ci woo. Soxna Miya Ndiaye mu sëñ Saliou, ñu ngi ko ci woo. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne nag ñoom la ñu tuddee guddi gi. Waaye képp kuy soppee Seydina Mohamed, guddi gi am nga ci cër. Képp ku yaakaar yonent bi, guddi gi am na ci cër. Woo nañu imaam yi, woo nañu délégué de quartier yi, woo nañu notable yi. Bis bi nag, suñu sëriñ yi nga xam ne dañ koy teewee, ñu ngi ciy séentu Chérif Hamza Aydara at Tidiane, di ci séentu sëriñ Moulay Si bu sëriñ Habib bu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, di ci séentu sëriñ Ahmada Si Jamil, waaye nag di ci séentu sëriñ Maam Ousmane Si Jamil, waaye nag di ci séentu sëriñ Lam Tooro Si Dabaax, waaye ki nga xam ne nag moo ñu jàpp te bàyyiwuñu, sëriñ Maam Abdou Aziz Sy, nga xam ne nee naa ko ne yow yaay marabout de la jeunesse, moom it ñu ngi ko ci woo. Maa ngi woo sëriñ Maam Thierno Imam Ibnu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, di sama wëllëre, di sama xarit, maa ngi ko ci woo. Di woo nag soxna Umu Salamata bu Thierno Muntaga Tall, di woo soxna Asiyatu Si Maam As Ibnu Sidi Jamil, soxna Umu Xayri Si bu sëriñ Moustapha Si bi ñu dénk Cheikh Omar Kane, moom it maa ngi ko ci woo. Waaye sëriñ Cheikh Omar Kane tamit ñu ngi ko ci woo bu baax. Soxna Maam Anta Mbacké di doomu sëriñ Modou Xabbaan mu Cheikh Mandoumbe, nga xam ne ñoom la sama baay yaakaar, ñoom la sama waa kër baay yaakaar, ñoom it maa ngi leen ci woo. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma waa kër sëñ Modou Xabbaan. Kon nag woote baa ngi noonu, bàyyiwuma daayira yi, bàyyiwuma association yi, bàyyiwuma jame yi, bàyyiwuma soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Su ma tuddee Adja Ndeye Waré Ndiaye ca Allemagne, mu yóbbaaleel ma képp koo xam ne soppe imam jiite nga te nekk Europe ak lu ko wër, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di leen ko yëgal. Comme nag bés baa ngi noonu, am nañu yaakaar ne ku ci ñëw Yàlla dina faj sa waajo. Kan mooy taxawe guddi gi? Oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye mi ñëpp sopp. Kan moo koy wéttali ci jàng yi? Mooy Sidi Ahmed Mbaye bu Tiwaawoon. Kon nag guddi gaa ngi noonu, fas yéene nañ ko bokk ñëpp. Képp kuy soppe Seydina Mohamed, woo nañ la. Maa ngi woo tamit waa presse bi yëpp, bàyyiwuma kenn, waaye na jiital ci ndeyu télé yi muy RTS, nga xam ne at wu ne ñu bind leen, ñu tontu, ñu yebal ñi nga xam ne ñu ngi koy taxawu. Waaye képp kuy presse ci mim réew, yëgal naa la ko, di la ci woo. Waaye nag am na ñoo xam ne dinañ def guddi gi en direct, muy Malikia TV, Sodiprom 7 TV, waa Kër Maodo, rajo RMB, muy télévision bi nga xam ni ñun commune bi ak gox bi ak li ko wër ñoo ko moom, muy Rufisque Mbao, ñoom it dinañ ko jàllale en direct. Waaye nag sama rajo bopp mi rajo Mbao FM, ñoom it dinañ ko jàllale en direct ci guddi googu. Képp koo xam ne am nga ngànt mënoo ñëw, ñooñu site yooyu foo ko ci jaar rek, incha Allah, ak télévision yooyu di nga ko ci mën a seetaan. Prof Record nag, yow maa ko yow a far. Kon nag sa wootee gi noonu, wasalaamaaleykum.